Fekkee ne xale bi jox nañ ko gànnaayu lislaam, mooy kii mën a defar réew, ndax réew boo xamee ne nit ñi wàcc nañu intérêt personnel, nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi fexee jëriñ ay jullit ngir ëllëg nga am maqaam mu kawe ci kanam Yàlla ci bis penc ba. Nga xam ne yow xam nga ne am nga ay devoir, ay warugar, warugar yooyu fas nga yéene taxaw ci ba dara du ci manqué, dara du ci mejj. Mu wóor la ne yow jullit bi yaay soldaar bi aar réew mi, ëllëgee doo jaay réew mi, ndax xam nga ne benn jullit boo jaay bu ëllëgee sa àllaaxira yàqu, ndax xam nga ne képp koo yàq addunaam mu yàq sa àllaaxira. Yow nga xam ne yow jullit bii di xalel, ëllëg yaay nekk attekat bi atte, nga xam ne boo attee benn masala moo xam ne du dëgg, wa man lam yaxkum bimaa anzalallahu fa ulaa'ika humul kaafiruun, fa ulaa'ika humul faasiquun, fa ulaa'ika humuz zaalimuun. Da nga taxaw ci kanamu Yàlla, loolu teew ci sax kanam ba nga xam ne buñ la joxoon adduna li ci biir duñ la mën a geral. Mu wóor la ne yow xale bii di jullit, bu ëllëgee yaay gouverneur bi nga xam ne yaay yilif région bi. Mu wóor la ne xaqi benn jullit boo ko gàddoo bu ëllëgee da nga ko layoo, da nga ko yóbbaale ci sa bàmmeel te dana la xatal. Mu wóor la ne yow jullit bii di xalel, bu ëllëgee yaay professeur bi nga xam ne yaay jàngale ci école yu mag yi. Bu ëllëgee ko koo xam ne kii ubbi nga boppam ba ragal loo ko Yàlla wala nga xam loo ko xam-xam boo xam ne dana ko jëriñ, bu ëllëgee dana yokk sa maqaama yomal xiyam te dana la musal. Waaye waxtu woo xamee ne bii inclus nga, maanaam dugal nga ci boppam loo xam ne du dëgg, mu lor ko keneen ku mu ko ku mu jàngal loola, mu lor ko keneen ku mu xamal loola, mu lor ko. Wala li nga xam ne ci lañ lay fayee mu di jàngale bi, nga ne naa def loo xam ne day wàññi njàng mi, moo xam da nga toog bañ a tey jàngale ji, wala nga nekk ci classe bi di waxtaan, wala nga xam ne da nga caa nekk jàngale li nga war a jàngale, di jàngale loo xam ne lii bokkul ci programme bi te day lor xale yi ëllëg wala muy wàññi seen ngëm. Mu wóor la ne bu ëllëgee responsabilité bu mag boobu leen tegu ci sa kaw. Mu wóor la ne yow xale bii nga xam ne jullit nga, bu ëllëgee mën na fekk ne yaay ilimaan bi nga xam ne yaay jiite ci jàkka ji. Bu sa julli boo xamee ne bii nangu nañ sa julli, nangu julli ñi topp ci yow ñëpp, waaye waxtu woo xamee ne bii lekk nga lu léwul ci sa biir, sa julli boobu duñ ko nangu, te ñi topp ci yow it duñu ñi kenn duñ ci nangu julleen. Mu wóor la ne yow mii nga xam ne yaay xale bi, ëllëg yaay yori réew mi, te boo yore réew mi bu ëllëgee ci si biir yenn bu diis la Yàlla teg, nga xam ne Yàlla fas na la yéene jox maqaam mu màgg wala mbugal. Maqaam mu màgg yi moo di nosi jullit yi nekk ci sa kanam, ci sa loxo, nga am kàttanu mën cee jëf looy si jëf ci lu baax. Kenn ku ci nekk la mu jëf, yow sa jëf yoolam dana fukk ca jëf ji nga xam ne kenn ci ñoom moom la jëf, ndax maqaamam béréb bi nga tooge moo ko war. Nga def loolu ci sa xel, xam la ni itam boo sàgganee wala nga yàq itam noonu lay réer. Loolu lépp bu fekkente ne xale bi jiif na ci xolam, bu ëllëgee réew mi du man lu dul jub. Waaye réew ku ko mën a yorit, loo góorgóorlu góorgóorlu, bu fekkee ne baadoolo yi jubuñu, kenn yaru leen, kenn jaaralewul leen yoon, réew ma lu yàgg-yàgg loo góorgóorlu góorgóorlu bootul day suux. Ndax jullit nit ñi, mbooloo mi mooy peuple bi, daanaka ñoo amee réew, ñoo amee réew. Bu ñu bañee dara loola du sax, bu ñu bëggee dara loola sax. Li ñu bëgg nag nay lu baax, nañuy sàmmonte ni nga xamee ne l'islam boo ci nekkee, bu fekkente ne yëkkati nga benn fitna, mooy loo xam ne lu mel ne révolte la wala luy indi ay la, képp ku ca dee yaa gàddu ba kanam, bu ëllëgee yaa koy layoo. Kon da nga jub, da nga jéem a jaaral nit ñi ci li nga xam ne mooy yoon, mooy sharia. Te sharia moom dafa sopp jàmm. Jàmm nag, mbokkoo gi ñu doon wax ci biir jàmm rek la xëj. Te mbokkoo ngi tàmbalee ci bi nga xamee ne jullit bu ne yéene nga ko li nga yéene sa bopp, moom nga yéene jullit bu nekk, moom nga yéene itam mbindeef mu nekk, doomu aadama ju ne. Loolu sax ci yow nga jëflanteeg ñoom loolu. Mbokk nag dañu ne alalu Yàlla la, ndax jullit ñi bu fekkee Yàlla ci boppam daf leen a yeew ci buum goo xam ne ku ko dagg bu ëllëgee doo am lay.
يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر خيره.
Waa Touba, Mbacké, Diourbel ak foo munti nekk ci Sénégal, seen coono ci wàllu accessoire jeex na takk ak waa Alhamdou Communication. Alhamdou Communication ñu ngi fii ci Touba marché Ocass, ancien syndicat bi, ci centre commercial Borom Khayra. Ñun waa Alhamdou, sur le plan des ventes d'accessoires au Sénégal, on est les meilleurs. Dañuy def vente en gros, demi gros ak li nga xamante ne mooy détail. Lépp luy accessoire u téléphone électronique ak yi nekk seen kër am na fële ci Alhamdou Communication. Ma ne ko Baye Cheikh Mbaye, lan ak lan moo am Alhamdou? Mu ne ma Bëri na, xaaral ma limal la ci tuuti rek. Am nañu chargeur original bépp marque, batterie Bluetooth, baffle speaker, AirPod, Maanaam lépp luy accessoire am na fa ak yeneen ak yeneen.
blindé câble ak carte mémoire, Power bank. Waa, ndax am na livraison à domicile?
Waaw kay, am na. Soo jëndee, soo bëggee ñu livrer la, wala nga toog fi nga toog woote ñu livrer la. Yow mi bëgg a xam suñu adresse, ñëwal Touba marché Ocass, ancien syndicat, centre commercial Borom Khayra, cantine numéro 2, baa nga wooñu si 77 544 49 22 wala 76 664 03 50. Alhamdou Communication, l'expérience et la compétence font la différence. Soo leen fa ñëwee, da ngeen fa fekk ndaw yu xarañ te mën seen liggéey.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man.